Si Ousmane Sonko est aussi riche que le prétend que.
Ba pare, waa jooju doon wax fenkat boobu, kooku doon wax noonu naan la ay pays rouge, kooku Ousmane démentir na ko, parce que Ousmane moo taxaw Grand Théâtre ne day de salaire am laalu ko ba 100 millions la. Ousmane moo taxaw Grand Théâtre ne salaire am primature musu ko laal, daf ko dajale, après daf koy génn def ko benn fonds pour dimbalee ko ay nit. Ousmane moo ko wax Grand Théâtre. Ku mënul laal salaire am di nga am problème mu contour.
Mais su dee Sonko riche na.
Moo tax am na ci ñoom seen fen nañuy organiser.
Comme le prétend Madiambal.
Waa jooju xaw ma Xaadim la nay organiser ay fenam, ndax xam nga fen tamit da nga koy organiser.
Daa tasaaroo.
Harmoniser, dafa tasaaru. Na dajale ay fenam, organiser ko, ordonné ko, nay ordonné ay fenam, parce que mu ngi fen, Ousmane mu ngi koy démentir.
Na am chronologie.
Na am chronologie, parce que mënuloo yow wax 2 milliards am nga fonds politique bërki démb, mënuloo yeewu aussi tamit nga ne da sa salaire doo ko laal 100 millions, yow da nga ko tëj, mosoo laal sa salaire ci primature, da nga ko bëgg a dimbalee ay nit. Waaw, balaa ngay dimbalee ay nit ci ay fonds pour développer dafay di nga am problème compteur.
Et puis man, ce que je ne comprends pas, Abou.
Moo tax Xaadim ne organiser fen yi waay.
Si moom nag turam dafa rëy trop.
Non, moom kay da ni kaa xaa xaa xalaas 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 del organiser say fen, nga baal ñu ci tur te ormal tur bi, booy fen sa ormalal tur bi.
Abou, bu dee dëgg la ni Sonko amee ni koppar comme ni ko Madiambal di prétendre à chaque fois, lu tax tamit xaalis koppar boobu puiser wuñ ko direct ñoom ki seen i gafa wala ki seen i fonds politique pour damp les victimes?
Waaw, mais lii moo tax ma ne la, quand on nous dit que les victimes ñooy jënd, ñi ñee jëndal bracelet seen bopp, mais victime di jooy, ñu wane benn paa bu takkoon njël Ousmane Sonko, léegi takkaat na njël sëñ Mourtada, wane kër guy daanu, ñoom ñuy jooy ci bunt yi ba ñu utal leen ay convention, ibbil leen ay presse. Waaye ñoom lan lañ doon jooy? Ñoo xam ne nee nañu ñooy jënd benn 24 heures mën nañu jaay ñaata bracelet?
Des millions kay.
C'est-à-dire liñ la bëgg a jaay mooy c'est li ñu bëgg a jaay askan wi mooy dañ bëgg a gëmloo ñu Ousmane Sonko ngi am doole ba tey, nit ñi moom lañ topp ba tey. Loolu lañ doon organiser comme cinéma ak film.
Et les révélations de Madiambal dans tout ça, mi persiste ni Ousmane Sonko gisee ne ak le juge ci li ñeel li nga xamante ni moom moo di saisine opposition bi ñeel Conseil constitutionnel ci ñu génnee Ousmane Sonko ca Assemblée nationale, di liggéey bi nga xamante ni l'honorable député Tafsir Thioye moo ci ànd ak ay jegeñaale ñu def ko. Donte ne Ousmane Sonko moom jàpp na ni am na benn complot bu am derrière malgré les assurances de Tafsir Thioye, Madiambal qui persiste toujours ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yooyu nga xamante ni joxe na ko.
Oh, mais xam nga xibaar yooyu moom ñaari chose moo ci nekk, mooy démenti Ousmane Sonko rek moo ko mën régler.
Ah, mais mën na ne moom vérifié na, waaye wax nañ ko ni ko juge bi nekk fi woon.
Non, xam nga may mun a déggoo ma la, may mun a fi mu jëlee source am ci waa kër, ci waa fu mu jëlee source am, ci ñoom la ko dégg, parce que ñoom ñoo njëkk a wax loolu. Donc mais li Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo war a jóg ci Madiambal Diagne su dee nii, parce que xam nga ñaar moo am, muy Ousmane Sonko moo war a jóg ci Madiambal Diagne su fekkente ne
Ah, Madiambal da leen défier de, nee na leen.
Waaw, défiance boobu, xam nga Madiambal bi mu défier Ousmane Sonko ba léegi, Ousmane Sonko lu Madiambal wax rek, Ousmane Sonko du ñemee génn teggi ko. Kon Ousmane Sonko moo war a régler problème bi. Xam nga tey boobu ba léegi Ousmane, chronologiquement boobu ba léegi loo tànn, Madiambal mooy annoncé, te lu Madiambal annoncé du am demande. Fonds politique yi, kan moo ko njëkk a wax? Ousmane Sonko moo njëkk a menacé ñëpp ne ku ne am naa fonds politique ma tëj la. Ku wax ne am naa tant fonds politique ma tëj la. Ousmane génn nañu 1 milliard, Madiambal nee nañu par trimestre la, ëpp na loolu. Te Madiambal persisté, te ba mu waxee loolu nit ñi dañ doon wax Madiambal am dëgg. Madiambal wax ñu ci kaaw Birame Diop, rapport bu mu ko joxoon pour mu dem jox ko président. Madiambal ñëwaat wax ñu ci affaire Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, seggu cinq segu xaw ma 30 ay millions.
Contrat d'armement.
Ak contrat da Ndeye Khady génn, Ndeye Khady génn confirmer ñu ko. Ci kaaw ba tey kër Ousmane Sonko. Affaire contrat bi mu wax ci affaire port bi. Am na lu mu wax ci mool kat, affaire bi am port ci Waly Diouf Bodian.
Mool kat su Macky Sall dañu bañu ko.
Dañu bañ, mais Madiambal léegi Waly dàq déggoon wax Waly di alwaxa, Waly mu ngemboo laalo lu wax mu génn. Waly lan moo tax bindul? Ousmane moo war a génn. Gis nga question bi, Ousmane moo war a génn.
Madiambal tamit nee na Ousmane Sonko jaay na suñu zircon ci ñenn ci ay.
Xam nga bi mu naan ñii ñëw nañu këram heure bi, dugg nañu kër gi heure bi, indien yi def nañu xaw ma li mu expliqué, mais Madiambal mooy wax loolu, mais Ousmane Sonko ba léegi.
Te Madiambal nee na koppar yooyu dañ ko jëndal benn appartement. Doomu Ousmane Sonko nee na tamit mu ngi ak firnde yi kay.
Waaw, mais xam nga moom laa la wax, dama ne lii moo tax man sama.
Te nee na dans les jours à venir dina génne yëpp.
Lii moo tax sama waa ji man mu neex ma, muy jàmbaar ji, doomu Dandi Njaay bi, muy Mambay Ñaa. Man Mambay Ñaa lii la ma neexee. Mooy góor dëgg la.
Mambay, nit du ko tudd ci honneur ak dignité mu seetaan la. De Amadou Ba, de Mimi Touré, ba yegg si Idrissa Seck sax mi ko njëkk a yor ci parti politique. Bi mu nee hôtelier dañ koo bloqué ba mu nekkee ministre tourisme bi ñuy congrès, daf ko bindal sommage ne ko dama lay yóbbu ci yoon, diffamation. Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang da koo topp ba mu sës ci dignité am ak honneur am. Lii moo tax Mame Mbaye neex ma, parce que Mame Mbaye Niang ci fullam ak faydaam, ci dignité am, boo ko tuumalee lu dul yoon ci honneur am, daf lay topp. Yaa ngi gis mu ngi topp procès am, taayiwul, sonnul, bàyyiwul.
Dañ ko renvoyé au 22 juillet.
Parce que dafa topp ba mu sës Léegi li Mame Mbaye Niang rapport rek la waxoon Ousmane Sonko, rapport rek la waxoon Mame Mbaye Niang.
déggul ma, avocat Sonko dañu pour lire conclusion.
Mame Mbaye Niang mën ko topp nii ba affaire bi jeex, mu toppaat ko ba élément nouveau toppaat ko. Léegi Ousmane Sonko, Madiambal Diagne dugg na ci këram, wax ci ay appartement doomam, dem ci problème bi mu amoon Sweet Beauté, bind ci livre, ñëwaat wax ci rencontre bu mu amoon, ñëwaat ba ci juge bi ko war a juger, Cheikh Ndiaye, mu ne Ousmane Sonko dem na ñeme Ousmane Sonko jàkkaarloog moom. Ousmane Sonko lan moo tax mënul jël pool d'avocat am ñu attaqué ma
Barki dem bi ma defee émission ak Mamadou Ibra Kane également, mu ngi rappelé ni bokk na ci décision yu mujj yu conseil bi rendre, moom juge Ndiaye siégé wu ci, bëgg na tamit xam le pourquoi.
Non, xam nga tey si juge Ndiaye bii, xam nga tey.
Barki dem def naa émission bu am solo ak Mamadou Ibra Kane.
Ma moom déggoo ma yow koy nee naa la depuis ca kii ba léegi yaa ngi kii Madana Kane ba léegi ay kii ponkal, ay ndaanaan rek.
Temps yi dama yeewu.
Non, ndaanaan yu mag ngay teg fii ba sa bërëb bi moom dafa mujj ta nekk temple du savoir.
Waaw, dama bëgg dekki la bu mu ca ngoy ngoy ba.
Non, moom yaa fi nekk.
Gars yi sax des fois ñoom ñooy ragal wax rek, waaye nañ ñëw nag.
Non, yaa fi nekk.
C'est sans danger.
Yaa fi nekk. Mais loolu gis nga tey jii nii ma Ousmane Sonko moo xam nga Cheikh Ndiaye dañ ko plaintoon, dafa plaintoon, gars yi dañu plaindre woon ci moom. Waa kër Ablaye Wade yi. Mu dem plainte pour son honneur. Loolu passé, Cheikh Ndiaye ba tey demul activer plainte bi. Tey bu ñu tuddaatee lii Cheikh Ndiaye ci boppam moo war a taxaw, conseil constitutionnel bi taxaw tamit. Mais pour man, au nom de Cheikh Ndiaye, bu mu tax Sénégal yi tamit attaqué conseil constitutionnel, parce que tamit dañu war a protéger suñu conseil constitutionnel.
Madiambal De wax na ba teg vidéo bi Sonko doon wax lu tax mu ñëwoon en retard ci daje bi mu woon daje ak parti
Am lii nii yëpp nag moom laa la wax ne la Mame Mbaye Niang c'est que moo mën a topp Ousmane Sonko ci diffamation. Ki nga ma wax léegi te mbokk Diomaye président, c'est que moom la ñu mën a topp, moo mën a toppe ci diffamation directeur ya mu ña mu nekkaloo. Ñoo ko mën a toppe ci loolu. Ousmane Sonko mi bëgg a doon président 2029, set sell te Ousmane dàq tuumalaate, Madiambal tuumaal ko lii.
Na Ousmane réagir. Na Ousmane réagir.
Na Ousmane réagir parce que lii xam nga lu tax Pastef lii dañ ko war a régler ñoom seen digganteeg Madiambal Diagne.
Et puis pourquoi tout le temps Madiambal di leen défier rek, naan leen weddi leen te duñu weddi?
Moo tax nag ñoom seen digganteeg Madiambal Diagne dañ ko war a régler. Sànq wax naa la ko ne la parce que boobu ba léegi politiquement Madiambal Diagne moo nekk seen kaw.
Ah, moom de nee na.
Te wàccu leen ba tey.
Te Madiambal nee na rëccuwul li mu dawee génn dëkk bi, ndax jàpp na ni bu dawoo génn dëkk bi kenn waxatu ko fi mu toll nii. Nen tamit am na xel mu dal ci justice.
Mais doo seetlu Sénégal ñëpp bu ñuy wax dañuy wax Madiambal nee na.
Ba pare tamit nee na Madiambal tamit
li Madiambal wax, doo seetlu lool, kuy wax danaa la fond politique yi li Madiambal wax. Dem na ba boo bañee sax ñu woo la laaj la preuve.
Da ngay naan li Madiambal wax.
Ma déggoo Madiambal Madiambal fi mu ne nii Déggoo ma, Madiambal fi mu ne dafa mujj di protéger.
source bi di. Da ngay source sax.
Ku bëgg a wax homme politique yi, Madiambal mooy alimenter sax homme politique.
Mais Madiambal nee na.
Ak opposant yeeg chroniqueur yeeg yëpp.
Man tam ma dugg ci Madiambal nee na bi.
Madiambal nee na. Madiambal nee na.
Abu Madiambal nee na.
Madiambal sa jàmb foor na ay.
Madiambal nee na. Waaw, wax nga dëgg nag, ça sonne bien, Madiambal nee na.
Madiambal nee na dafa dem ba Madiambal nee na.
Léegi Madiambal nee na, Abu.
Waaw, kon Madiambal nee na, nee na tina.
Nee na tina.
Neewatina, Madiambal neewatina.
Nee na tina.
Nañ koy bu ñu waxati Madiambal nee na, Madiambal neewatina.
Rëccuwul situation actuelle am ak.